Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si kon ci gént yi. Tey nag lenn ci gént yi wala li lépp sax dafay dellu ci ginaar, ci niñ ko laaje. Ginaar nag am na fu muy baaxee, am na tamit foo xam ne safaan ba lay doon, maanaam du baax. Waaye ala kulli xaalin, lu ci mën a xew rek nañu ko leeral benn yoon nga dégg. Kii dafa wax ne dafa gént moom di lekk bopp ginaar. Loolu moom ñëpp ci yem, moo xam ki am soxna, ki amul soxna, ak ki am boroom kër, ki amul boroom kër yépp. Gént di lekk bopp ginaar boobu moom baaxut, gént googu baaxut. Wala ayaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kii dafa gént ginaar ak i cuujam, ginaar ak i cuujam, loolu baaxut, waaye ça dépend ci ki mu fi mu fekk ki ko gént. Su fekkente ne commerçant la, dañuy wax ne dafay firi perte ci moom. Su fekkee koo xam ne dafa doon defi examen ci jamono yooyu, tegtal lay doon ci moom ne kon dafay nekk koo xam ne dina ñàkk examen boobu, wala mën na ko ñàkk bokk bu ànd ak dogal Yàlla. Bu fekkee dafa fekk jamono yooyu mu doon dem entretien wala yu demee noonu, kon na xam ne entretien boobu moom Yàlla mën naa dogal du ko jël, duñu ko jël foofa ca place boobu muy liggéey. Kon gént la goo xam ne baaxut. Su fekkee nit ki daf nag dafa gént ginaar nii rek goo xam ne daal guy dund la waaye àndut ak cuujam, loolu baax na. Lan lay tegtale? Nee na dañuy tegtale alal joo xam ne Yàlla dina ko jox, kon loolu baax na. Su fekkee nag nit ki dafa gént ginaar gu mag goo xam ne ak seq la, mu doon fekk ki ko gént dafa doon célibataire boo xam ne amagut soxna, kon dañuy wax ne loolu day bu ànd ak dogal Yàlla, Yàlla dina ko may soxna, waaye soxna soo xam ne dafay doon soxna su bari alal. Waaye su fekkee jigéen a ko gént it noonu, contraire bala day doon, Yàlla dina ko may borom kër, waaye borom kër gu bari alal ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Su fekkee nag nit dafa nekkoon di sëy, moo xam góor la gu am soxna wala jigéen bu am borom kër, kum ci mën a doon ci ñoom ñaar, waaye Yàlla nattu ko mu gént di rendi ginaar. Bi mu géntee nag di rendi ginaar gi ba pare nag deret génn na ci ba tasaaroo, kon dañuy wax ne loolu moom baaxut. Tegtal la ci ne sëy boobu mu nekk mën naa tas, maanaam divorce mën naa am ci sëyam. Su fekkee nag bi muy rendi ginaar gi, Yàlla dogal na rendi na ginaar gi waaye génne wut deret, kon ñu ne sëy boobu muy sëy de mën naa bëri coow lool, mën naa bañ a tas nag, waaye dina bëri coow lool, loo xam ne dina am jàppal bàyyil ci jamono bu nekk. Kon lii mooy li nga xam ne nit ki su géntee ginaar ci anam yi nii lay demee. Su fekkee nag da nga am ginaar waaye ba pare daal di koy jaay, te nag xamoo ki nga ko jaay, da nga koo jaay noonu rek, kon ñu ne lool de doonut lu gën. Lan lay tegtale? Ñu ne day fekk day nekk ne yow di ngay sonn ci alal, maanaam di nga sonn ci liggéey ba pare, waaye da nga koy yàqaat. Da ngay sonn ci dara ba pare di ko yàqaat. Loolu kon mooy tegtal ci am ginaar ba pare di ko jaay. Loolu nag ñëpp ci bokk, moo xam góor la wala jigéen la, ki am soxna, ki amul.